Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, waaye maa ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moo am liberté, yal na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi nga xamante ne moom yërmande, yal na suñu borom yeesal yërmandeem ci ñoom. Ayca, contentement lay doon toujours rek, mbégte di leen wan li nga xamante ne mooy njabootu làmb avant, pendant, après combat, surtout li nga xamante ne mooy actualité. Tey nag maa ngi fii biir Yëmbal, nga seet si fi xale boo xamante ni révélation la, seet si fi xale bu mën a bëree, seet si fi xale bu am gannaaw, waaye seet si fi xale boo xamante ni macha Allah ndaanaan la. Tey bu ñu ñëwee Yëmbal, doo tudd ñi nga xamante ni ñooy révélation yi, doo tudd champion yi te doo ko tudd, muy Bouba bu Malika, muy jàmbaar. Ñu gis dernière sortie, macha Allah. Tey mu ñëwaat jël du lourd, parce que tey dafa ñëw dugg fi nga xamante ni mooy Bawal, ñu ne déetawaay mu laat fi nga xam ne mooy Bour Sine, di bërekat, di xeexkat, ba pare jiitu ko ci làmb. Tey macha Allah ñuy waaj le 9, nee naa la jëy seen production moo ñu woo fële ci arène nationale. Loolu maanaam njarndéem la, parce que diggante Bawal day yënguwaat. Gis nañ ñi nga xamante ne moo fi xew démb, macha Allah, Bawal yëngu ak Yëmbal. Tey nag mu desaat beneen muy diggante Bawal ak Yëmbal ba tey. Nee naa la loolu njarndéem la, parce que Mor Kankang ak Diop doo dañoo yëngal diggante boobu noonu. Bouba dina ko réussir, du ko réussir? Bour Sine dina ko réussir, du ko réussir? Le 9 la lépp di leer incha Allah. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, ñu lay fay, di bëggee, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di leen nuyu. Waaw, ginnaaw ñu sant Yàlla, sant Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur. Waaw, di nuyu suñu sëriñ sëñ Basirou Kane, yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu njaboot sëñ Basirou Kane yëpp. Waaw, di nuyu ñoom jëwrin Moor. Waaw, di nuyu sama gaay yi, ñoom Tafa, ñoom Zam, ñoom Am bu boobaa, ñoom Saalu, ñoom Poura Rasa, ñoom Almaami. Waaw, alu maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit. Waaw, di nuyu buur Séeri Caat. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax. Waaw, di nuyu waa benn baraak bu baax, di nuyu waa Malika, di nuyu waa Malika, di nuyu waa Kër Massar suuf montagne. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax, di woowaat waa Tivaouane Peulh, waa Ñàkkorop, ñëpp di leen nuyu, di nuyu waa Yëmbal. Waaw, nuyu waa Yëmbal bu baax, di leen woo waa Caaroy benn baraak, di nuyu ñëpp daal, di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di nuyu waa Tal bu xonk bu baax a baax, borom Jakarta yeeg waa Malika ak borom Jakarta yeeg yëpp, maa leen di woo si làmb ji, di leen nuyu bu baax.
Aïcha Bouba, ginnaaw bu ñu nuyoog mbokku internet yi ba pare, damay dugg ci li nga xamante ni mooy avance bu diis bi nga xamante ni jël nga ko sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Bour Sine. Gis nañ macha Allah saison passée nga ñëw ak la manière, daan xale bu pare, xale bu naqaree daan, bu naqaree bëreel, nga def ko avec la manière. Tey est-ce que Bour Sine mi ngi yóotu nekkul lu diis ci yow?
Non, ñun xam nga dañoo nekk xale nag. Waaw, dëkk benn baraak Malika. Waaw, ñun ponkal diisaluñu, jaaxaluñu, mun a bëre jaaxaluñu. Waaw, ndax dañ fee nekk ñoo xamante ponkal yoo xam dañuy bëre, dañuy xeex, dañuy def lépp, te si diin yi lañ dëkk, si montagne. Ñoom dañuy paas di ñëw, ñun dañuy yeew rek dem entraîne. Waaw, te ñun suñ jëlee mbër tey ji, ñun jox ko favori, jox ko lépp, dañ koy bàyyi ak moom. Xam na ñun xale lañ, si géej gi lañ dëkk, si diin yi lañ dëkk, dañuy xëy guddeeg bëccëg di entraîne. Waaw, ñun Bour Sine jaaxaluñu si dara, yéemuñu si dara. Waaw, moom nu mu gën a nganda sax mu gën maa arrangé, mu mun a bëre ak moom nu ma bëgg a bëre ak moom. Bëri naa façon poids lourd bu nekk. Waaw, man mosuma jël combat ñu jox ma favori wala ñu ne Bouba moo mën. Non, non, sax dañ naan Bouba am na combat rek, na ko gars yi téye foofu. Man may ñëw di wane fa may preuve, di wane li ma liggéey. Waaw, ñun xale lañ. Waaw, entraînement rek a ñu war. Waaw, te ñoo ngi si nag. Waaw, di woowaat gars yi bu baax rek.
Lan moo la boole ak Bour Sine? Yow yaa ko dëkk wala dañ la proposer avance bi rek nga nangu?
Non, waaw, Bour Sine làmb moo ñu boole rek. Waaw, làmb moo ñu boole, ñu war a bëre. Waaw, dañoo jóg si combat, gars yi xam ne maag Bour Sine làmb la, ñu woo ma ne ma Bour Sine, man leen su bëggee bëgg naa, gars yi dox ko. Waaw, Yàlla dogal nag mu sotti, mu nangu, ndax ñu sama avance dem na si ñu bëri samay morom. Waaw, ñëpp dañoo daw avance bi, ñu dem kontaan wax ak Bour Sine mu nangu. Waaw, ma koy sant si loolu, di ko gërëm rek. Ba nu mu def ba nangu su bis baa dañoo taxaw dëggal boppam rek, ñu wone loolu.
Ñun ñoo daw avance bi parce que am na yeneen xale yoo xamante ni tey jii mënoon ngeen a jàmmaar loolu neex.
Waaw, man su ma sañoon samay morom laay bëreel, samay morom, ay combat jànk, combat coow, combat boo xam da ngay bëri ñu naan bii ku daan jàll, ku daan dem. Man combat yooyu laay bëgg. Waaw, gars yi dañuy jël avance ba si biir delloowaat ko, dem jël ay paa wala dem ba wala ñu nangu tey suba suñu xëyee bañ. Waaw, ñeneen ñi noonu la ñuy def. Bour Sine nangu bëre ak man, ma jël ko dem bëre ji.
Lu tax ñu delloo avance?
Ah, xëy na dañoo bëggul combat jànk, combat bu metti.
Ñan la noonu?
Combat xale lañ bëggul. Waaw, ñooñu ñenn ñi mooy loolu, ñenn ñi am nañ combat, ñenn ñu ngi doog génn seen combat. Waaye mooy loolu, mettiwul. Esaan dañoo ne suñ kanam quoi. Waaw, nañ nekk si kii bi rek, si Bour Sine ba pare.
Bouba xam nañ ko ci bëre, macha Allah, mais xeexu Bouba ñëwagul. Li tax ñu naan xeexkat la, te Bour Sine dañ ko xam ci xeex, macha Allah. Est-ce que yaa ngi sóoraale bu baax adversaire bi bu la génnee si?
Kooku jéegu siin la, du def dara. Jéegu siin la, du def dara, du bëre, du xeex, day soob noonu, daa jeexal, day naxante. Te man ñëw ma pour naxante. Waaw, te su bis ba man combat bi lu mu bëgg maa moom ñu rayante. Combat bi pare ma si xeex, pare ma si bëre, pare ma si leneen. Nga la laa si pare boxe, boxe bu métti laay liggéey.
Boxeur ngay xeex.
Boxe bu métti laay liggéey. Man combat bi xeex laa si pare. Fu mu taxaw ma fekk ko, dama koy duma, dama koy noq. Mu neex ko Bour Sine, mu neex la mu nakari, dama lay noq yow jéegu siin. Waaw, siin doo fa dara, da ngay sóob nii rek. Ba
Mais Bouba, lan moo la may bii confiance yow? Est-ce que xam nga ki nga jël avance?
Xam naa ko bu baax, xam nga moo tax ma jël avance am. Xam Bour Sine moo tax ma jël ko, waaw.
La digal xeex ba nga naan ko.
Waaw, combat bi dafa lu ma wax, nee na man du ma gis ku loolu la ma wax. Daf ma ne signature waaye booyam dafa taxaw ak moom, ñu taxaw ne ma du ma gis ku mu ne daf may duma su bis baa nag. Loolu laa bëgg. Nee na damay arrière ba le 9, ba le 9, le 9 yàggatul, dimanche bi di ñëw bu si topp la. Maa moom si digg arène nationale, arbitre sifflé, ma dox si kawam, duma ko, daan ko. Dama koy duma, dama koy dóor mu waat, waaw.
Toogal, da ngaa bëgg a wax si champion bi? Ah, da ngaa bëgg a toog rek. Waa, xaaral ma ñëw ñu waxtaanee ko. Bouba, ki nga xamante ne mooy Bour Sine dafa dugg fii nga xamante ne mooy Malika, bëri fekk général bu Malika, te général amul victoire ci kawam. Ñu bëri xeex ba sonn ñoom ñaar, match nul. Nga ni yow mën nga réussir?
Waaw, bëri nañ moog G daan ko. Waaw, damay ñëw rek, G alma xiir bi rek, fu mu jaar ma jaar fa rek. Waaw, pare nañ lépp, waaw.
Gis nga lim daj.
Gis nañ ko. Waaw, combat boobu xam ngeen Bour Sine dafa daw ba sonn, taxawul bëre. Su taxawoon si lang bi, lamb ji moog G du àgg sax deuxième mi-temps, dañ koy dóor mu wàcc. Tapel la, Bour Sine ñemewul. Moom lu muy wax su bis baa du ko appliqué. Te su bis baa maam moom la ma bëgg mu ñëw mu taxaw si digg géew gi, maam moom ñu xeex, dañuy jaamaaloo, dañuy rayante. Man damay rayante ak moom. Combat bi loolu laa jël décision, damaa taxaw rayante ak Bour Sine.
Mais lim la wax la wala diggante Bawol ak Yëmbal moo yëngal sa?
Oh, diggante Bawol ak Yëmbal, waaw, loolu moom mooy loolu. Làmbu la rek, làmbu la. Waaw, waa Bawol nag musu ñoo yab te duñ ñu mus a yab nag, du am. Du am nag, du am. Loolu mënul nekk. Soreetul le 9, incha Allah naa ko ñëw confirmer. Baax na.
Bour Sine bokk na ci waa Bawol yi ñoo xamante ne nii moom moo war a génnewaat relève bi, parce que instant bi mën nañ ne ñu ci bëri ci ñoom seen xel dalatul ci ñoom, mais Bour Sine war a taxaw jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Bouba. Est-ce que yaa ngi sóoraale li nga xam ne mi ngi koy xaar?
Non, Bour Sine amul lu may sóor si moom. Bour Sine amul lu may xalaat si moom. Teew maa nelaw, teew maa des doxi samay soxla, li ma bëgg a nekk man si nekk. Aw ma lu may ragal si moom. Kooku nee naa la Bawol du fa dara, day sóob noonu rek. Day sóob rek, du dara.
Waaw, est-ce que yaa ngi seetaan?
Bour Sine seetaan naa ko baax, suivre naa ko. Gis naa ko, mënul xeex. Su bisaa dama koy cotiser, dama koy jàngal xeex. Waaw, lu ma la wax sànq rek, maa moom soxla ma ñu bëre, dama bëgg su ñëw ñu rayante maa moom. Te billaahi dañuy rayante maa moom. Damay xeex ak moom, dama koy duma, dama koy daan, mu naqari ko. Dama koy duma, dama koy daan. Moom jéegu siin, dama koy duma, dama koy daan.
Am na luñ la dee lu ñu yëg?
Non, deewuñu ma dara, dama nekk xale rek, nekk sama yoon di entraîner guddeeg bëccëg. Waaw, su ma jugee waa Malika jug, waa benn bara jug, waa Yëmbal jug, waa Caaroy, Kër Massar, comme man lan laay ragal? Ma ragalee tooj confirmer rek, te Bour Sine waruma mun a téye.
Est-ce que xam nga boo daanee Bour Sine fi nga xamante ne fi la la yàmb war a yóbbu?
Waaw, suñ daanee Bour Sine fu ñu la fu ñu mën a yóbbu si làmb xam nañ ko bu baax. Waaw, dinañu yóbbu sori si làmb. Waaw, te moo tax loolu moo tax nag làmb yi ñu fonk ko. Waaw, jàng si xeex pour ñëw duma ko daan ko, xool suñu kanam, lu suñu kanam la ñu xool, waaye sax du Bour Sine mii nii. Waaw, lu sama kanam laay xool fu mu ne nii. Kii day dossier am tegee naa ko boor bu yàgg, moom Bour Sine.
Ay doomu Bawol bi nga xamante ni dafa fanaanoo mer, ah démb sax ak meram nag dafa yokk nag.
Bour Sine ñoo gën a mer, ñoo gën a fanaanoo mer, ñu ñoo gën a féetee xale soxla, soxla ñoo gën a féetee xale soxla. Moom day xaar de. Waaw, day xaar lu bari doole. Noonu la demee, day xaar. Su bis baa dañ koy jàngal xeex, xeex laa koy jàngal, du ma ko bëre moom waxaale wu ma, xeex laa koy jàngal. Waaw, dama koy jàngal lu ñuy xeexee.
Ñu gis sa dernière sortie, macha Allah, dëkk bi yëpp jóg sa digganteeg Sokh bu ndaw, macha Allah, nga ñëw stade bi duy ko ba mu fees.
Est-ce que mobilisation bi yaa ngi koy waaj? Parce que Bawol Bawol yi nag, promoteur bi tamit Bawol Bawol la de, est-ce que du may cinq billets côté?
Ah, lu mu may fee si billet na ko mayee fii si billet, ndax ñun pare nañ fépp. Billaay, pare nañ fépp. Gone yaa ngi nii taxaw toog di xaar. Gone yaa ngi toog di xaar, pare nañ si lépp. Waaw. Di woowaat waa Malika bu baax, di woo gars yi nañ ñëw jàpp si billet yi, jàpp si ticket yi. Waaw, ndax man su ma demee stade, ñu ne si buntu bi ñoo ëpp de. Waaw, ndax lan ay problème mu ticket la ñu am. Billet yi dañuy seer, duñ ko mun a, waaw, duñ ko mun a jënd. Moo tax foog gars yi dañuy jàppale si billet yi, ñu mun ko wàññil booy ñu dem stade, jëlee leen ay car ñu dem stade, waaw.
Kon daal mobilisation bi.
Gars yi pare nañ bu yàgg, su doonoon dimanche nii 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 ñu dem stade ba mu fees dell. Gone yi pare nañ si lépp, takku nañ ba dëgër. Waaw, ñoom suñu sañoon mu nekk dimanche bii di ñëw. Billaay, nga xam ne waa Malika benn baraay, Yëmbal, Caare, Kër Massar, Ñaakorob, Tivaouane Pël. Waaw, ngeen xam ne su ma ñëwee ngeen xam ne pël bi ñëw na.
Boo duggee arène nationale.
Su ma duggaatee arène nationale, ñu xam ne pël bi dugg si waat na. Naa ko neexal ba mu neex. Jàpp Bour Sine duma ko mu wàcc ñu ñibbisi.
Duma Bour Sine.
Duma rek laa sekk ak moom, dóor rek, barke Yàlla, xeex laa sekk ak moom. Moo ko jàppee mu jeex. Xaay na maa ko dàq lépp, maa ko gën a féetee xale. Waaw.
Mais ngeen di bëree combat boobu, ngeen di bëree spécial bi sa diggante ak Bour Sine, ngeen di bëreel Kalabara ki nga xamante ne mooy Mbeng Mbooro, grand combat bi, loolu noo ko gis?
Waaw, combat ba mu taxawee nii, gars yi wax nañ ci lu bëri ba ñu spécial bi. Gama gars yi kaas nañ ko, waaye nee naa leen garaaw, làmb la. Waaw, dañuy bëre daan xool la suñu kanam. Mag grand combat yooyu noonu, ñooñu làmb boolewul. Xëy na Bour Sine daa dañoo war a bëre rek. Waaw, suñ bëree tamit su ma ko daane maa ngi xool leneen ci kaw. Waaw, Yàlla ñu Yàlla suturaal daal la neuf. Waaw, di wax ñëpp daal, waaw, di wax mooy loolu daal, na gaa yi takku ba dëgër rek ñu dem. Waaw, ñoo ko fa am.
Souleymane, sama papa nee na dafa bëgg a ñaanal ki nga xamante ne mooy Bouba. Papa, maa ngi lay nuyu bu baax di la nuyu.
Maa ngi lay fayu. Li ma la mën a xamal daal moo di Bouba Diallo bi suma doom la, suma lépp la. Ma ko gisee damay kontaan parce que action yu muy mone dañ ko ci ñaanal mu am ci ndam. Te boro fit rek la, am na fit, am na wér, xam na lu muy wax, xam na fu muy jëm it. Yal na ko fi Yàlla yóbbu. Dama ko naan toujours yow doomu séeréer nga waroon a nekk, parce que position bi nga taxaw ñoom na Robert Diouf téye woon, Manga moom lañ téye woon, fit boobu lañ doxoon doon xale bu ndaw ñu bëre suma it ba mag ñëw. Bon nag yow Yàlla nga yegg foofu. Bul wor kenn, bul nax kenn, bul dugg kaay ñu def lii lii bon lu bon bu ci dugg. Den def lu baax di wax lu baax. Lu baax lu baax rek la wuti, lu bon wuti lu bon, Yàlla bu ko gis. Jërëjëf yooyu itam yooyu déplacé ba ñëw seet si ko. Di sant waa arène bi yëpp ak ñi fa nekk. Alioune Ngom boobu ñu nommé foofu na gën a góorgóorlu ci lu mu nekk, na jubal rek doylu. Jub jubanti daal moom rek mooy réew mi actuellement. Yal na leen Yàlla def mag itam. Jërëjëf, merci.
Jërëjëf, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, wéral ko bu baax a baax, mu teewee njaboot gi yëpp, macha Allah. Ay ca looy tàggatoo wool waa Yëmbal?
Waaw, di woowaat ñëpp rek, di woo sama gaa yëpp. Waaw, képp kuy tiitaroo Bouba, di safoo Bouba rek, di ndamoo Bouba, ñu ngi lay woo si làmb ji. Di wax làmb ji seen làmb la, lu ngeen si jàpp doyul. Waaw, combat bi ni combat bu ñu soxla la, bu ñu ñor la. Waaw, ndax combat bi fu ñu war a yóbbu xam nañ ko. Waaw, na si ñëpp ñëw teg loxo. Waaw, ku mel ne ñoom Amen ñag, waaw, ñu ngi jàpp si combat bi bu baax a baax, ñu ngi si sonn guddeeg bëccëg. Ku mel ne président Papa, moom tam ñu ngi siy jàpp bu baax a baax, mu ngi wane boppam bu baax a baax, di si sonn. Ñoom Aada, waaw, ñoom Zam, ñoom Cukku mu tàkk, waaw, ñu ngi siy jàpp bu baax. Ñoom am bu Bouba, ñoom dañuy sonn si ñun, dañ siy jàpp bu baax a baax si TikTok beeg lépp. Ak Babel, ñoom tam ñu ngi siy jàpp bu baax. Waaw, ñoom Tafa, gars yi daal, waaw, boo yëpp ñu ngi siy jàpp, ñoom Poura Saalu, di leen woowaat bu baax a baax, di woowaat ñoom Kang, waaw, di woo ñoom Njaga, di woo waa Malika bu baax, di woo gars yëpp, di wax nañ ñëw jàpp si combat bi, di woo waa Ndiobène, di woo Laat, waaw, fan ci club bi, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi woo bu ñëpp. Waaw, di wax ñu ñëw jàpp si combat bi, di wax laamu seen laamu la. Waaw, di woo Naar, waaw, Naar tamit day jàpp sama combat, ménageur, te si sonn, di ko si woo bu baax a baax. Di woo samay nijaay nag, waaw, grand frère yi, di woo ñëpp, ku mel ne Macky, Macky ñu ngi koy woo si combat bi, day sonn si ñun, da siy jàpp bu baax a baax. Waaw, ku mel ne Papis, Papis Sambu, waaw, da siy jàpp bu baax, day sonn si ñun. Waaw, Habib paa bi, Habib, waaw, day jàpp suñu combat, di ko si woo bu baax, di ko woo si làmb ji, di woo Soulay, waaw, Soulay tamit ñu ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax. Waaw, Marc, Marc tamit, waaw, ñu ngi koy woo si làmb ji, di ko si woo bu baax, di si woo Bugaat. Waaw, bàyyiwuñu kenn, ñoom Landing.
Waaw, di leen woo si làmb ji bu baax, ñoom Iba, ñu ngi leen di woo si combat bi. Boubacar Camara, waaw, ñu ngi koy woo si làmb ji moo dem bu baax a baax a baax. Omar Thiam, waaw, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi ku ñu limu rek dañoo juum. Waaw, di woo ñëpp, di woo Malika benn baraak tel woo, di woo autorité yi, di wax na ñu ñëw jàppale suñu combat yi. Waaw, di woo tamit buur Seri Thiar mu ñëw jàpp si combat yi bu baax. Di woo Mansour Sow na ñëw jàpp si combat bi, làmb ji seen làmb la. Waaw, Laay Diop na ñëw jàpp si combat bi, Laay Diop ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax, seen combat la. Di woo sëñ Fallou Seck, waaw, di ko woo si làmb ji. Waaw, sëñ Fallou Seck di ko wax làmb ji làmbam la, na ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Waaw, di woowaat ñëpp nag, di woo suñuy coach waa écurie benn balaa mbooloo, di woo ñëpp. Waaw, waa écurie Malika, di woowaat ñëpp si làmb ji. Waaw, di wax ñëw jàpp si làmb ji, seen làmb. Di ñaanal nag cukku mu tàkk, cukku mu tàkk day bëre dimanche le 26, di ko si ñaanal mu am jël, mu daan jël bu rëy rëy rëy. Waaw, di ñaanal mbëri yëmbal Malika benn balaa ñu si am combat yëpp, yàlla na leen yàlla may ndam. Waaw, di ñaanal ñëpp. Waaw, di kontaan ci yéen, waaw.
Aïcha Souleymane mi ngi noonu, nee naa la Dieye Sène moo ñu woo fële ci arène nationale le 9 incha allah, le 9 février, ci diggante gi nga xamante ne mooy Mbeng Mboro ak Karbala bu Tëngéej. Waaye combat spécial bi dafa nekk ci diggante nga xamante ne mooy Bouba bu Malika ak ki nga xamante ni mooy doomu Bawol bi, muy nga xamante ne mooy Bour Sine. Muy amaat yeneen lamb yu neex macha allah, parce que journée boobu journée bu riche la. Aïcha, jërë ngeen jëf.